Kaay bébé kii kaay fii. Père Thiam a ngi nii de.
Yaa xam instant dama ko yàqam di kii moom.
Waaw. Kii nuyu nañ la bébé Eumeu Junior, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bisimilah mina seytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim.
Ñaari champion yaa ngi noonu.
Waaw, bisimilah mina seytaan rajim, bisimilah rahmaan. Gannaaw ba ma sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, nuyu waa Pikine yëpp.
Ñu koy bëgg nuyu mu bañ, waaw.
Di nuyu suñu père
Nuyu nañ la.
ak suñu yaay ji tamit, di ko nuyu Katina.
Signature nga.
Waaw.
Doo ma nuyoo.
Nuyu ñëpp daal. Fekkuma ak yow nuyoo, duma laa sëkk ak yow te duma lay duma.
Ayca guy gi.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prière si Mariama bu sell mi, di ñaanal sama waajur ju jigéen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla suufoo ci kawam, di nuyu monde entier yëpp, nuyu monde entier, nuyu ñu fi teew yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu suma papa Aline Gueye, di nuyu suma papa Abdoulahat Père, maa leen nuyu bu baax a baax, di nuyu suma père Bombardier ak suma promoteur, di la ne waa paroisse Saint Abraham kontaan nañ si yow bu baax, ndax jàppale ngeen leen ci marche bi, gis nañ soutien bi bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Jackson sama doomu ndey, yaa ngi bëre suma grand, mais Yàlla na la Yàlla may ndam, mais dama ko ñun ñëpp ñun ñëpp ko bëgg nag, dañ ko bëgg te Yàlla tax, mais na la bàyyi nga daan ko incha Allah. Di nuyu suma papa Jey Seen bi fi jógee léegi, di ko ne Yàlla na dama koy woo mu jàpp si combat bu baax, di nuyu gars yi ma àndal, ñoom Malick ak gars yi nekk ci biti, di ñaanal gars yi nga xamante ne caab da leen féetee ginnaaw, Yàlla caab féetee leen kanam. Di ne xaw ma ba xam ngeen Yamou Sarr, suma idole, ancien mbër la woon, maa ngi koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla ko suñu borom génnee. Di ñaanal suma xarit benn ak mayga, yàgg nañ fa trop, Yàlla na Yàlla génnee. Ñu tëdd lalu hôpital, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Monsieur maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaanal suma père, suma lépp muy maaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sama gars yi nga xamante ne ñoo nekk géejuwaay yëpp, Yàlla na Yàlla may ndam. Sama wax nag du bëri, ndax samedi ba tey maa ngi jooy te rongo ñi feragul. Wax laa leen wax de, samedi ba tey man maa ngi jooy ak waa géejuwaay te rongo ñi feragul. Ma leen wee ci ñi ba njagu tout si ñaasi ci ma leenu ko joo si njabu ko saak asi njabu ko juga seen tout ci ñaasi ci ma rek ñëpp di ñaana ren Ni si coko asi ñaka ndi onu du mingu man mobul ko bupul ko atul ka ci problème u ñaka ndi ko rëmb.
Saay wuy ma, jàkkaarloog man fii nga wax. Jàkkaarloog man fii nga wax, mbokk njaag ëppoo ma ko xamal Loolu. Dara.
Kii final ngeen di bëri, final claf. Am nga 9 points, moo am 9 points, 7 points la am. Ah, daañu ko.
Yëkkati micro bi.
Damay sànni xeer.
Mais de toute façon final Xam nga at est-ce que
7 points la am. Xam naa ko bu baax. Waaw, xamante nañ bu baax sax laay wax.
Foo da ngeen a mës a daje, foo leen xamante?
Bëri na signature yi chaque signature yi chaque jour ñu daje.
Moo ma fiiraru kami rek.
Ah.
Ma fiiraru kami.
Waaw, man nag xam nga.
Ew kami me kuma njigan juturi nya njigo kamirinol akan 9 punto, akan 9 punto aussi ona si ñaani me routine.
Waaw.
Unga kamana.
Saa li ngay wax jaaxaluñu de.
Ni unga kama njirinol.
Déggoo lu ma la wax.
Ya.
Te ma meko ma manga ñaarulu kam.
Mooli Prince dina ma ko tekkil.
Ah, ok.
Yaa Prince Diago dina ma ko tekkil.
Xam nga lu loo wax rek Prince dina ko.
Moo kii dafa am combat.
Ah.
Ambu tamit dina ma ko tekkil Ambra.
Kii day wax dafa maa xam, xamuma fenn. Dafa am combat, man xam naa am naa combat. Du combat bu may xeb, combat bu ma bëgg la. Ci 9 points la jóge, ma jóge ci 9 points. Poids lourd yëpp maa leen daan.
Maa la mun, maa la doole.
Te ñëpp kenn yaakaaroon maay final.
Xool fii, bul wax ak kii, xool xool.
Kii man ak moom, man maa koy ñaan waa Géejawaay ñëpp, dama leen koy ñaan te Yàlla tax. Combat bi maa ko bu ma kenn conseil.
Ya.
Bu ma kenn conseil ci biir géew, dama leen koy ñaan te Yàlla tax. Maa ko jëlal sama bopp.
Taxawal dëggal sa bopp, da ngay taxaw dëggal sa bopp ñu bëre final la ñuy bëre.
Kii Lamb bu nekk conseil na ma ko. Su may bëri ama seen maa aussi ñoo day jooy. Dama leen ñaan te Yàlla tax.
Final la ñuy bëre, dafa war a neex.
Ok, lamb ji maa ko ñaan te Yàlla tax. Bu ma kenn conseil, nañ ma bàyyi ma ñëwal sama xel.
War a bëre.
Kii maa ko jël sama bopp bu baax.
Sa bëre yooyu bëgguma ko de.
Ba pare xam ngeen ni dañoo teg billet Makka pour le vainqueur seen combat.
Sama yaay Ndeye Anta laa koy jox.
Ah, yow yaa koy gañ.
Yàgg na.
Bébé Gouy Gui.
Sama yaay daa gaañu.
Surprise la.
Sama rakk yaay laa koy jox.
Promoteur ba muy wax Ma ne ko man chrétien laa, Te billet Màkka boobu noonu bu ko mus a teggi, dama bëgg a def loo xamante ni képp kuy mbër ci làmb, su ma ko defee ba pare, yow da nga may seet si ak yeneen média, ñu xam ne li ma def dama ko def pour mbëri ci bàyyi xel.
Macha Allah.
Pour gars yi sonn ci ñoom.
Yow tamit loolu nga.
Waaw.
Ku ci nekk ciy bëgg lu baax.
Bis bu ma ko joxee.
Ah.
Sama yaay Ndeye Anta laa koy jox, sama yaay dafa gaañ, sama rakku yaay laa koy jox. Dañuy xeex, dañuy bëre, final la, warul yomb.
Moom Bébé Gouy Gui musul bëre làmb ju yomb.
Damaa bëgg ñu xeex, ñu xeex 5 minutes soog a bëre ma ak yow.
Kii du xeex ak man, du bëree. Kii lu mu woote fii la fekk mu gën a woow.
Barki sëñ Bamba, soo bëggee ñu mbayaar ma ak yow. Eh, déglu ma fii.
Loo teg? Loo teg ma teg, loo teg ma teg ma lu ci ma teg lu ci des.
Loo teg? Loo teg laa la suñu kayitu kër.
Lu leer laa la wax. Loo teg nga ñàkk.
Déggoo, suñu kayitu kër laay teg.
Sama terrain Mbuur laay teg.
Acca.
Lu leer laa la wax.
Pare naa, barki sëñ Bamba, pare naa.
Ok.
Ah, Père Tafa.
Yàlla baax na. Sama wax du bëri.
Père Tafa, c'est la finale du CLAF 2025.
Ngeen annoncé waale seen open press.
Nekk combat bu am solo.
Waaw, sama open press de 24 la. Di woo waa Géejawaay yëpp. Boobe boobe laa salgal open
Annoncé leen ko.
Waa, xaar leen. Père Tafa am lu mu wax ci seen combat.
press bi.
Suñ kii moo nangul may quoi open press, moo tax defuñ open press.
Ah waa ginnaaw raay dañ leen.
Moo.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu Mamadou.
Xaar, xaar, xaar.
Suñu pare.
Loolu c'est très important, ñu ngi ciy ñaan autorités yi nekk Pikine, parce que ginnaaw raay bu dee banlieue dañu am combat, bokk nañ ci ñi ab mbër bu mën a doon ci Pikine. Biir ginnaaw raay li ëpp ci supporter, majorité fa lay jógee.
Dëgg la.
Kon tey nag bi ñu amee ñoom ci combat bi, open press bi amoon bi passé bu presse bi, ci la amoon benn alkaati bu ci blessé.
Ok.
Léegi nag nanguwuñu leen may, moo waral booy waranka mënu ko def.
Ok.
Loolu nag jar na autorités yi ginnaaw raay, maa ngi lancé ñaari maire yi ñu dem waxtaan, parce que bu gox yëpp di mayee te sa gox ñu bloqué ko, te kii dem final war a def, bëgg war a def open press
Dëkk
Waaw, bien sûr, bien sûr.
amul. Loolu aussi beneen mbir la, na autorités yi jóg jàppale leen. Ñu koy wax ñoom Ndiaye Ciss ak ñu mel ni ñu Ablaye Diop, ñoo ñu jóg jàppale xale yi.
Na solo. Loolu lu am solo la, parce que xale yi quartier bi rek lañu am, te ñoom ñooy porte drapeau quartier bi. Dëgg la nag, yenn coow yi moom souhaité wuñ ko vraiment, rawatina homme de tenue bu am jafe-jafe, mais souhaité wuñ ko.
Ngeen bloqué quoi.
Mais Père Tafa, lan ngay wax ci combat bi?
Waaw, ñaar ñi position bi ñëw nii bay final, dañ naan la logique a été respectée.
Aha. Waaw. Ok.
Képp ku seetaan tournoi bi, bi ñu demee premier jalon yi jàll, deuxième bi jàll, xam nga ne ñaar yi ñoo final.
Aha. Mooy final, ok.
Donc mooy les plus méritants.
Ok.
Nga xool bi jëmm yi ak xeetu bëre bi, kii génn ci lot bi vraiment avec la manière, sans fatigue.
Waaw. Waay, waay.
L'autre champion aussi génn ci cadre am daan ñëpp. Donc ñaar ñi war a final ñoo final.
Waaw.
Ñaar kii mën poule A ak kii mën poule B ñoo final. Mën na am jaxasoo, ñu naan non, kii dafa am chance un point, kii trois points, mais ñii dañuy ñëw ku nekk am trois combats, trois victoires.
9 sur 9.
Ils ont fait le plein. Donc ñoom ñaar sont les plus méritants.
Mais
Ñeneen ñi nag am nañ jàmbaar lañu, ndax un tournoi boo ko duggee déjà le plus important mooy nga tugg ci tournoi def trois combats.
carton plein. Bien sûr. Dëgg la.
Trois combats ci benn année, c'est hyper important.
Compétir nga.
Ñoom ñu dugg seen quatrième combat. Am ko quatre combats dans l'année nag, 10 at yu nekk da ngay dégg ñaari mbër, ñetti mbër ñoo koy am.
Koy def, waaw.
Te mbër yi war nañ comprendre ne compétitivité di bëre mooy tax nga gën a nekk mbër. Ki la gën a néew combat moo la gën a ñàkk chance.
Bien sûr. Dëgg la.
Bari na suñu grand champion yoo xamante ne dañuy def autant ay at yu bari ci carrière, seeni combat néew loolu, ñuy compter ay 20 combats, fekk def nañ 20 ans de carrière.
Dëgg la.
Donc c'est-à-dire xale yi bu ñu ko tollee nii dañu war a gën a bari.
Aha. Aha.
Mais aujourd'hui nag man sama problème mooy ñoom ñaar amul kenn ku ma ci mën a jox favori.
Waaw.
Mel ne bu ñu taxawee da ngay gis ci morphologie ne
Aha. Ama Junior.
Eumeu Junior moo sut taxawaay.
Waaw.
Nga jàll sa gauche fekk fa guy gi, ne guy gi mu ëpp laf.
Ok.
Waaye nag loo ëppee nit ki, rallonge mën na ko rattraper. Nit ki tam lu mu la sutee dayoo mën na ko replacer. Ñoom ñaar donc seen chance égale dafa commencé ci tournoi bi ba nar a tourner en finale. Ñu di souhaité ngeen def un très grand combat. Wan leen nit ñi ne yéen bu ngeen jógee fii amul kenn ku am droit leen wuti ay spécial ak ay Samba ak Demba. Da ngeen war a dugg ci gars yi bëri jeeg ñoom. Ndax ku jël tournoi classe moom boo fa jógee saison bi ki topp vraiment dafa nga am mérite dem war a bëri ji un grand combat.
Mais lu lay sànni boo fa jógee
Macha Allah, loolu am na.
Lu lay sànni ñu laaj la ko.
mobilisation.
Ah.
Waaw, bien sûr.
Sa ñaar ñi mënuñu def neuf ku 9 sur 9 di bëre final la lay yóbbu fa nga bëgg. Soo daanoon ñëpp nga ñëw final ba pare daan te amoo mobilisation, benn promoteur du la soxla.
Dëgg la. Déedéet, déedéet.
Exactement.
Mais lii tax nga am niveau mooy ngeen mobiliser le jour ji, wane ci stade bi ne mérité ngeen final bi ngeen am, mooy tax su ngeen paree promoteur yëpp xëccoo leen que le meilleur gagne.
Aha.
Derby la de, Pikine Guédiawaye.
Macha Allah, de ba pare Pikine
Surtout loolu père,
Waaw
Guédiawaye la derby.
surtout loolu, waaw.
père loolu laay jooy.
Aca léegi na kenn woote, na kenn woote, na kenn woote, bàyyi keneen ki woote.
Surtout loolu. Di woo waa Pikine. Di woo waa Pikine ci combat bi. Jàppale ma. Waaw. Di woo tamit waa Tëngéej.
Waaw.
Maa leen di woo bu baax. Waaw, sama kër maam.
Fa nga dëkk?
Waaw.
Da nga dëkk?
Sama yaay foofu la dëkk. Waaw.
Di woo waa Médina, sama gaay yi ne foofu noonu. Di woo tamit mooy la ma fi jàmm gën bi.
Suukar li.
Waaw, maa ngi leen woo bu baax a baax. Di woo Ndiaye Ciss.
Waaw.
Suñu Musa maa ngi koy woo. Ak kii Fatima maa ngi koy woo, moo yeggalil ma lii.
Xam nga nii ngeen def. Fils de Tigre man lii moo tax ma yàqamti combat Fils de Tigre man. Fatima Sila, la petite sœur de Maymouna de Medoune Sy. Nee na mi ngi woo Oumou Sy ak Very Afia. Very Afia sama xarit la.
Waaw, Very Afia mooy loolu.
Nee na mi ngi woo Di Diagne Maam Thierno, nee na mi ngi woo Galas Mbaye, Papi Ndiago, Bara Gaye, Khalil Bamala.
Choose. Waaw, Diamond Choose tamit maa ngi koy woo bu baax Khalil.
Ok.
Waaw.
Nee na mi ngi woo Omar
Ci combat maa ngi la si woo bu baax ak Fallou.
Omar Tailleur, Aziz Djiné.
Aziz Djiné, Omar Tailleur.
Grand Bara. Grand
Baara waa ga waaw Baara maa ngi koy woo bu baax a baax Lanjang.
Mafia. Mafia amul weexal bi.
Weexal bët.
Weexal bët amul weexal bët.
Amul weexal bët waaw.
Waa Kafe ga.
Waaw.
Waa Curuba.
Waaw.
Ak mafia Aïcha Pam bi.
Waaw di.
Nee na mi ngi woo ñooñu ñëpp ak Soul Vanessa. Waa Senzela Jena ba borom Grand Yoff. Macha Allah kooku moo leen woo.
Di woo tam Fallou des na Fallou.
Fallou.
Italie.
Italie.
Waaw. Maa ngi koy woo bu baax. Di woo Fallou.
C'est bon.
Mais woowu leen seen coach yi.
Ak Ndiaye Lo.
Te coach yi sonn nañ trop.
Jaajëf. Aja bébé guy gi.
Moo
Ak sama yaay ji tamit.
Katerina.
Waaw Katerina waaw.
Moo maa ngi nuyu waa écurie Mor Fadam yëpp.
Waaw.
Waa écurie Mor Fadam maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Di woo tamit Pa Aada tamit maa ngi koy woo bu baax.
Bu fi waxaat.
Comme ni ko sama doomu ndey waxee Muda.
Ni nga mel ñaaw na.
Comme ni ko sama doomu ndey waxee Muda.
Yaru nga.
Su fekkente man damaa feebar.
Waaw.
Waa écurie Mor Fadam waal naa leen ko. Parce que mun naa ne at lumb.
Ndeysaan.
Ñu may jàppale contact.
Dëgg la.
Te man maa si bëre, maa si war a bëre quatre combats. Maa ngi jël nuyoo bi di ko toog si loxo Maawa bu baax. Katerina claf ba léegi maa lay woo. Xanaa ku finaalu di nga ko jàppale bii paax.
Incha Allah.
Comme gars yi li ma ci li ñu li ma war a wax wax nañ ko ba pare, jaruma ci wax, mais dama lay ñaanal jàmm rek.
Amiin.
Bu baax a baax. Di woo di nuyu sama papa Claude Silva, waa Rent DK, Père Alain gàcce nga bu baax, maa lay woo bu baax si làmb ji. Di nuyu Moussa Topa, Moussa Topa maa lay woo si combat bi, borom mayo ya.
Déedéet.
Di nuyu suma yaay Tooya Gomis ak Marie Mendy. Di nuyu suma benn grand Ibrahima bu Allemagne.
Waaw.
Ok. Di nuyu suma papa Papis.
Papis Signou ma liira la rek.
Papis Signou maa ngi ko nuyu baax. Bu mayee rek dinaa ko liir. Xam nga ñu suñu jàngi sorul quoi. Di nuyu suma papa Alpha Ba, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. John Mendy maa lay woo ci combat bi, ancien joueur Jaxaay. Di woo Georges Silva douanier bi, maa lay woo, sa jarbaat nee na nga ñëw jàpp si billet bu baax a baax. Balil Mendy borom li Chambour maa lay woo ci combat, Lisana maa lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Thie Yacine, ah Thie Yacine maa lay woo bu baax a baax. Léo li Chambour maa lay woo. Di woo Dieye Sène promoteur. Tar Sall, Assane Sall frère yi maa leen di woo ngeen jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Aja doy na doy na doy na. Luy loolu.
Di woo Fallou ay pël ah.
Yow tamit xoolal.
Di woo Fallou ay pël.
Jàpp si rek ma àggali.
Mu gaaw.
Loxo ñaan. Waaw. Di woo
ma liiral la ngay waxaale.
Sama boy cag-cag yi tamit.
Teel micro bi.
Sama boy cag-cag yi.
Yow léegi nga ne foo tolloon ci Yacine. Ñu dem.
Cheikh Omar tamit maa ngi koy woo si combat bi. Cheikh Omar maa ngi koy woo si combat bi.
Waaw Alpha Ba.
Moussa Koné.
Waaw Alpha Ba.
Assane Seck tamit maa ngi koy woo.
Waaw ay tëjal ma micro mbër yi. Alpha Ba Baboy John Mendy. Yaa ngi woo Georges Silva.
Georges Silva sama nijaay.
Baril Mendy.
Baril Mendy.
Lutana.
Listana.
Lusitana.
Listana waaw.
Ndiogu Ba ancien
Ndiogu Ba ancien joueur notaire. Maa ngi koy woo si combat jàpp si billet bu baax.
Thié Yacine.
Thié Yacine waaw suma père suma lépp.
Luxembourg Dieye seen promoteur Sall.
Matar Sall waaw.
Alsane Sall.
Alsane.
Golden Boy.
Golden waaw Golden Boy 221.
221 Bernard.
Bernard.
Tonton Auguste.
Tonton Auguste ancien joueur Jaxaay.
Idrissa Kébé.
Idrissa Kébé.
Idrissa Gueye.
Idrissa Gueye borom États-Unis.
Modou Mamour Ngom.
Modou Mamour Ngom waaw maa ngi koy woo si combat. Fallou Diouf.
Sami.
Samu Dramé Samu Waldi Samu Dramé Waldi compagnie doom nday Mao Junior ñu ngi koy woo si combat bi bu baax.
Dram. Jacques Depo André.
Jacques Depo suma frère suma cheikh maa ngi lay woo si combat bi.
Yannick Dimen production.
Waaw Yannick Dimen production maa ngi lay woo si combat bi borom Zik.
Baye Yoro président Jamono 2.
Président Jamono ñu ngi koy woo Baye Yoro ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax.
Bousse Ketchup.
Bousse Ketchup comme David Bousse Ketchup.
Dama lay boole ci moom.
Dëgg la, Ketchup wax na dëgg.
Kenn musuma dégg moo Boucher maa ko daa yee muy matinaalu.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai. C'est vrai, c'est vrai.
Ba may bëre ba tey.